شكر لمن كل بسارة لوري دال دون زوت عند سرسارة.
Asalaamualeykum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, bu ngeen déggee bayit yu tedd yu am solo yooyu, ngeen xam ne bis bu rëy ak seeti na ci kilifteefu Serigne Touba Serigne Sidil Mokhtar Mbacke, yal na fi yàgg te wér. Ci kilifteefu Serigne Mountakha Mbacke moom Cheikh Mouhamadoul Bassir, yal na fi yàgg te wér. Waaye ci ndigalu nag Serigne Moustapha Ramata Sylla, xalifab ci la dara maan, yal na fi yàgg te wér. Mbokk yi, bu ngeen xoolee jataay bii, xool jëmm yii toog di njabootu ci la dara maan, soxna Daba Mbacke mi ngi nii toog, ngeen xam ne bis bu mag bi ñuy waajal jub si na. Bis bi kañ lay doon? Bis mi ngi am le 15 novembre. Fan lay amee? Ci mbaarum Daaru Xuddoos, ci mbaar moomu ñu duppee Liwaa ul Hamdi. Bis bi mooy lan? Mooy journée culturelle première édition boo xamante ne bii sëti Serigne Mor Yacine Cumbuleen ñoo koy amal. Ngir waajal bis boobu nag, loolu moo waral njaboot gaa ngi nii toog, ñu fas yéene yëkkati ay kàddu ngir soññee ci bis bi. Kàddu gu njëkk gi des na ko jox Serigne Fallou Sylla Daraman, moom mooy wax ci turu Serigne Moustapha Sylla mi nga xamante ni bii mooy xalifa bi di Serigne Moustapha Ramata. Bu noppee danañu jox Serigne Mbacke Sylla mi nga xamee ni mooy coordonnateur bi, moom nag mu woo mboolem ñi nga xamee ni mooy kilifay administration yi ak responsable politique yi, ñoom ñëpp ci bis bi ñu war cee teew, moom moo ci woote. Bu noppee nag des na ko jox Serigne Salihu Sylla, moom mooy wax ci kàllaama arab, woo ñi nga xamante ni bii ñëpp war nañoo teew ci bis bi. Danañu jox kàddu gi Serigne Maxa Diop, moom nag mooy wax ci turu ki nga ñi nga xamee ni ñoom la ñu tuddee bis bi, dara jaale leen ko, mooy wax ci seen tur. Bis bi ñu ngi ko tuddee Serigne Mayib Sylla, waaye dara jaale ko Alhaaji Abdourahmane Diop, grand Serigne Cilmaxa. Kon noonu mooy li nga xamante ni moo waral jataay bi, loolu mooy woote bi, journée culturelle première édition muy amee ci mbaarum Daaru Xuddoos, mbaar mi ñu duppee Liwaa'ul Hamdi, muy am le 15 novembre, di ñaari fan ci weeru safar wi nga xam ne mooy weeru Serigne Touba Xaadimu Rasul. Yal nañ ci dugg ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. Kon ñu maasi déglu kàddu yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, fépp fu ngeen mën a nekk ci àddina bi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen yëgal bis boo xam ne ñun ak yéen ñoo ko bokk, muy bis boo xam ne journée culturelle la, ñu jagleel ko Serigne Massila Mané ak Serigne Cumbuleen Sëñ Mor Yacine Sylla ak seen njaboot yu baax ya, di ko amele fii ci Touba, ci mbaarum Daarul Xudus Liwaa'ul Hamdi, ci le 15 novembre, ci kilifteef Cheikh Sidel Mokhtar ak ci kilifteef Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir ak mboolem njabootu Serigne Touba gi yëpp. Waaye ci ndigalul Serigne Moustapha Rahmatu Sylla, xalifa ci la Dramane, ak mboolem rakam yëpp, Serigne Aliou Sylla, xalifa Serigne Cumbuleen, ak Serigne Aliou Sylla, xalifa Cheikh Massila Mané, ak Serigne Pàcc Sylla, xalifa Cheikh Massila Fati Xari, Serigne Abdoulahi Sylla, xalifa Serigne Ibra Binta, ak mboolem njabootu Serigne Cumbuleen, ñu ngi ko yëgal ñëpp. Waaye di ko yëgal itam Serigne Sylla Mati mi nga xam ne mooy xalifa Cheikh Abdoulaye Sylla, ak mboolem ay rakkam, Serigne Salihu Sylla ak Serigne Sawru ak seen doom ji Serigne Bakki Sylla. Waaye di ko yëgal itam Serigne Alxaaji Sylla mi nga xam ne moo nekk ci bopp njabootu Serigne Omar Sylla, ak itam di ko yëgal njabootu Sëñ Mayib Sylla gi nga xam ne ñoom lañ darajaale bis bi, ñoom lañ ko tuddee, darajaale ko Alaaji Abdourahmane Diop, te ka nekk ca bopp ba di Serigne Abdou Aziz Sylla ak Serigne Seydou Sylla ak mboolem ñu bokkal. Waaye di ko yëgal itam njabootu Serigne Madoun, Serigne Bassirou Sylla ak Serigne Seexum Serigne Sawru. Di ko yëgal itam Serigne Alhaaji Mamoun Sylla moom Serigne Cheikh Anta Sylla, ak Serigne Moustapha Sylla mi nga xam ne mooy xalif Serigne Ibrahima Sylla, Serigne Sylla xalif Serigne Moustapha Kana Sylla. Waaye di ko yëgalaal itam Serigne Sylla Ummi mi nga xam ne mooy nekk ci njabootuk Serigne Cheikh Astou ak mboolem ñi aju ci moom. Waaye di ko yëgalaal itam mboolem njabootuk sëñ Masila Fatim Ngone, di ko yëgal mboolem njabootuk sëñ Mandume Daaro, di ko yëgal njabootuk sëñ Madiam Yasin, di ko yëgal itam suñu waajur sëñ Matar Sylla ma nga xam ne moo nekk ci la Dramane, tey nekk loxob sëñ Moustapha Ramata Sylla ca ci la Dramane. Di ko yëgal itam sëriñ Dame Sylla ci Njarga. Waaye di ko yëgalaale Alaaji Aliou Sylla, responsable politique fii ci Touba, di ko yëgal Serigne Cheikh Mara Sylla, di ko yëgal itam Serigne Dame Sylla ak Serigne Modou Khady, di njaboot ci Cheikh Ma Sylla Mané, waaye di ko yëgal Serigne Mokhtar Sylla, di ko yëgal itam mboolem ñi nga xam ne dañoo bokk ci Sylla ci ndey, njabootuk Longoor, njabootuk Medina Assa, sëñ Adama Jaxate ak ñañ bokkal ñëpp, ak njabootuk Soxna Roqe Sylla gi, ñu ngi leen ko yëgal. Waaye di ko yëgal itam Alaaji Abdourahmane Diop mi nga xam ne moom lañ tudde dam lañ darajaale bis bi, nga xam ne moom mag ci sët Sëriñ Cumbuleen yi, di grand sëriñ Cilmaxa, di kenn koo xam ne kenn la ci famille ci la Dramane, waaye di kenn ci famille Saxewar. Ñu ngi ko yëgal ak mboolem ku bokk ci Kokki ak ci Saxewar ak ku bokk ci mboolem askanu Njóobeen. Ñu ngi leen ko yëgal bu baax, di leen ko fàttali. Di ci jiital itam woote bi mboolem njabootuk Serigne Touba gi nga xam ne ñoom ñi ngi bokk ci Cilla, Serigne Sidi Mbacke moom Serigne Abdoul Ahad ak Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad. Di ko yëgal itam Serigne Moustapha moom Serigne Abdoul Qadir ak Serigne Sidi rakam. Di ko yëgal itam Serigne Abdoul Ahad moom Serigne Moustapha moom Serigne Saliou ak Soxna Mati Silla, Soxna Mati Mbacke mi nga xam ne doo am lañ ci Soxna Jee Silla mi nga xam ne sëñ Mayib mi nga xam ne moom lañ tudde bis bi, ay sët lañ ci moom. Waaye ñu ngi ci woo kilifay Mbacke Mbacke yëpp, waaye di ci jiital sëñ Abdoul Ahad mi nga xam ne tey kenn jiituwu ko ci njabootu sëñ Mayib Sylla gi, te moom mi nga xam ne moo nekk fa barab ba nga xam ne fa la maamam doon liggéey la Serigne Touba Cheikh Mayib Sylla. Sëñ Abdoul Ahad ñu ngi koy woo di ko soññi, di ko yëgal itam sëñ Madou Sylla ak sëñ Mortala ak soxna Jee ma nekk Europe. Ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal, di leen ko fàttali, xam ne bis bi seen bis la. Waaye itam di ko yëgal itam mboolem koo xam ne bokk na ci ëttub ci la Dramane, ñi nekk Touba ak ñi nekk bitim réew ak ñi nekk fépp fuñ mën a nekk Mbour. Di ko yëgal sëñ Fallou Sylla mi nga xam ne moo nekk Mbour te yor fa daayira ci la Dramane, jiite ko fa ak mboolem ña fa nekk lépp. Di ko yëgal itam Adja Fat Sylla mi nga xam ne moo nekk Mbour, di ko yëgal soxna Fat Sylla mi nga xam ne mooy waajuru sëriñ Maxa Diop mii. Ñi ngi ko yëgal daal mboolem ñi nga xam ne ñoo bokk ci la Dramane yëpp. Njabootu sëñ Abdou Lakram, mooy njabootu soxna Xari Sylla, sëñ Moodu ak sëñ Sohaybu ak rakam. Di ko yëgal njabootu sëñ Amdi Mbàkke Njaareem, sëriñ Fallu Mbàkke ak sëriñ Moodu Mbàkke Maawul Xayaat ak mboolem seen rak. Di ko yëgal itam soxna njabootu sëñ Ibra gi, soxna Daba mi nga xam ne kenn la ci njabootu ci la Dramane, moom bokk ci ay yoon yoon, moom itam mi ngi fi teewal fi mboolem bokki Mbàkke yi. Ñu ngi koy ñaanal moom itam suñu borom yokk ko tawfiix te guddal aw fanam. Su ko defee nag, Sëriñ Ibrahima Diop Njaareem, moom itam ñu ngi koy yëgal, di njabootu Sëriñ Aliou Xayta, bokk ci suñu njabootu sëriñ Aliou Xayta mi nga xam ne doomi sëriñ Cumbuleen la, bokkoon ci waa Daara Kamil Njaareem. Di ko yëgal sëriñ Aliou Sylla Njaareem. Di ko yëgal sëriñ Moodu Sylla, ñu ko wax sëriñ Moodu Sylla Bois. Di ko yëgal sëriñ Moodu Sylla mi nga xam ne responsable politique la ca Celmaxa. Di ko yëgal sëriñ Aydara Sylla mi nga xam ne mooy meeru Celmaxa. Di ko yëgal sëriñ Moustapha Sylla mi nga xam ne mooy meerub Ñaaxeen. Mboolem ñi yëngutu daal ci réew mi. Di ko yëgal sëñ Abdourahmane Sylla, responsable politique ci PDS, moom itam mbokk la ci askan wi, ñu ko yëgal. Ñu ngi ko yëgal mboolem koo xam ne rek yaa ngi yëngutu ci alquran, rawatina rabitatul madrasa alquraniya. Ñu ngi leen ko yëgal ci njiitul sëriñ Xaadi Jaxate ak kilifteefuk sëriñ Bachiru mi nga xam ne mooy sëriñ Bachiru Cheikh Mouhamadul Fadel. Waaye di ko yëgalaal tey sëñ Mamor mi nga xam ne tey jii moom la Cheikh Sidel Mokhtar dénk mboolem daara alxuraan yi. Te ëtt bii ñu nekk dafay waxtaane ka fi nekkoon doon liggéeyal Serigne Touba, muy Serigne Mor Yacine ak Serigne Masila Mané, ñoom ñëpp ci ëttub lislaam lañ nekkoon di ci liggéey ba Serigne Touba ñëw, ñu jébbal seen bopp Serigne Touba ak seenu njaboot, di liggéeyal ci biir toolub Serigne Touba, di liggéey ci lislaam, di jàngale, di jubanti. Ak mboolem taalib yi nga xam ne nag dañoo aju ci njabootu Serigne Mor Yacine gi, ñu ngi ko yëgal ñëpp, di ci jiital suñu waajur, suñu baay Alaaji Mbay Jang si bu xotaan, di Baay Faalub ci la Dramane. Kenn du ko jiitu ci menn mbir, ñu ngi ko koy yëgal ndax ku am pësteef la ci Cilla Dramane, mooy Baay Faal bi sëñ Ibrahima Sylla moo ko tudde woon. Ñu ngi ko yëgal ak mboolem ak njabootam, di ko yëgal mboolem taalib yi nga xam ne ñoo aju ci Cilla Dramane, ñoom ñëpp ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal sëñ Talla Ñang ak sëñ njabootu Baay Ibrahima Ñang, njabootu ko Baay Sëriñ Seck ak mboolem taaliba boo xam ne daal paaleen ak ngembe ak képp koo xam ne da ngaa aju ci Cilla Dramane rek ak foo aju ci njabootu sëñ Mor Yacine gi rek, bés bi bés la boo xam ne ñu ngi ko yëgal ñëpp.
Ñi ngi koy yëgal njabootu sëriñ As Guédé, sëriñ Maam Cheikh Mbacke nekk ca bopp ba, ak soxna Muslim Mbacke ci kër sëñ Mourou Ndiouk, ak mboolem ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ As Guédé yi Daaru Salaam yëpp, ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal ci njabootu sëñ Bamba Sill Tayba ak mboolem ñu waa tund Tayba wépp. Waaye di ko yëgalaat sëñ Moustapha Sill Tayba Xabsu ak sëñ Basir Sill rakkam. Di ko yëgal itam sëriñ Cheikhum sëñ Abdou Latif Mbacke ak mboolem njabootu sëñ Abdou Latif, sëriñ Jiili Mbacke ak sëriñ Fallu ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañ bokkal. Bis bi nag ñi ngi ko njabootu sëriñ Souhaïbou Mbacke gi yëpp ñi ngi leen ko yëgal. Sëriñ Cheikh say sëriñ Cheikh Ahmadou Mbacke ñu ngi ko yëgal, ak sëriñ Abdou Lahad Mbacke moom sëriñ Souhaïbou, ak sëriñ Abdou Samad Mbacke mi nga xam ne kenn ku ne xam na ne moom ki ku ràññiku la ci mag ñi àndoon Sëriñ Tuubaa, nga xam ne xam na ci lu bare bari, rawatina sëriñ Cumbuleen mi nga xam ne moom la ñuy jagleel bis bi tey jii ak magam Cheikh Moussa Mané. Ñi ngi ko yëgal tam waa daayiratu Xuratul Ayni bi nga xam ne ñooy commission culturelle kër Sëriñ Souhaïbou di jaamiatu Magal, nga xam ne ñooy taxawee waajtaayu Magal Tuubaa yi, te daaw ñu jagleeloon ab bis boo xam ne ñu ngi ko darajaale woon Sëriñ Cumbuleen, maanaam di ko ci fàttaliku. Ñu leen ci sant, di leen ci gërëm ci seen taxawaay bu rafet. Mboolem sët Sëriñ Souhaïbou yi daayiratu Xuratul Ayni nga xam ne ñoo amal jaamiatu Magal, ñu ngi leen ci sant bu baax a baax. Ñu ngi koy yëgal itam Sëriñ Souhaïbou Jenn ak Sëriñ Saliou Sylla Njaareem ak mboolem njabootu Baye Sëriñ Sylla ca Njaareem, ñoom itam ñu ngi leen ko yëgal. Di ko yëgal Sëriñ Saliou Sylla ak mboolem ñi nga xam ne daal ñoo bokk ci ëttu Mbakol, ñoom ñëpp, njaboot Cheikh Madiba, njaboot sëñ Tafsir Buubu Sylla, njaboot sëñ Moussa Sylla, njabootu sëñ Mañaaw, njabootu sëñ Masila Ndaak, njabootu Tayba, njabootu Njaxate, njabootu Njaane ak mboolem famille Mbakol yëpp ñu ngi leen ko yëgal. Ren nag tànn nañ ñeenti famille yoo xam ne ñoom lañ def ay invité d'honneur, mooy njabootu sëñ Moxuja Maram Touré ak njabootu Cheikh Abdoulahi Diané ak njabootu sëñ Hamsatu Jaxate ak njabootu sëriñ Cumbuleen Buso mi nga xam ne doomi sëriñ Mbacke Kanni, sëñ Masamba Kanni la, waaye ñu tuddee ko maamam sëriñ Cumbuleen, sëriñ Tuubaa tuddee ko ko. Ñoom itam ñu ngi leen koy ñu ngi leen ñoom ñooñu la ñooñu ñooy invité d'honneur yi nga xam ne ñoom lañ bëgg ñu teew ci bis bi ak mboolem kilifa yëpp. Waaye nag ñu ngi ko yëgal itam daayira Touba li Abdul Muridin Sadiqin bi nga xam ne moo ëmb mboolem mag ñi àndoon ak Serigne Touba, te ki nekk ci bopp bi jamono yi muy Serigne Jibril Fall, secrétaire général bi, yaakaar naa Serigne Mbacke Fall la, ak mboolem ñi ci nekk rek, Serigne Bassirou Diané ak mboolem doomi cheikh yi nekk ci biir bis bi, ci biir daayira bi yëpp, ñu ngi leen ko yëgal. Te xam ne bis bi bisu kenn la ci seen maam yi, muy Serigne Mor Yacine Sylla, nga xam ne xaadimul Qur'an la ci toolub Serigne Touba, ku Serigne Touba gërëmoon la, ndax wax na ne bi ko suñu borom di jox jamono barkeb alxuraan ci ay loxoom la ko fekkoon. Loolu moo tax bi Serigne Touba di dem ci géej gi, mbindum loxoom la yóbbaale, fa mu mas a toll ci xat-xat yi moom la doon wettali ko ba ni mu dellusee Sénégal. Bi mu ñëwee nag, jël mboolem luy teraanga ak tawfiix def ko ci moom ak njabootam. Ba tey jii ci la dara man ab bunt la ci Serigne Touba, dañuy joxe addiya, di jàngale, di joxe xarit tabaski, di joxe nagi màggal, di joxe ay sas, waaye topp ci ginnaaw Serigne Touba te fas yéene ci sax dakk ba keroog ñuy jeex takk fekk Serigne Touba fa mu nekk. Ñun ñëpp ay taalibi Serigne Touba, ay liggéeykanu Serigne Touba lañ fas yéene nekk. Mboolem njabootu ci la daramaan ci loolu lañ sax, te ci lañ fas yéene sax, ci lañ fekkoon seen i maam, ci lañ bëgg a sax ak mboolem ku leen yaakaar. Kon daal loolu mooy li nga xam ne Sëñ Ahmadul Muxtaar itam ñu ngi ko koy yëgal, di ko yëgal Serigne Abdul Fattah, di ko yëgal sëñ Moustapha Mohamed, di ko yëgal sëñ Cheikh Aliou Mbacké, di ko yëgal njabootu si Ibra Absatu, di ko yëgal njabootu Serigne Salihu, njabootum Serigne Fallou, njabootu Cheikh Moustapha yëpp, njabootu sëñ Ahma ak njabootu Serigne Aliou Mbacké. Mboolem ku bokk ci Daaru Xuddoos rek ñu ngi la ko yëgal, te xam ne Alaaji Ibrahima, Alaaji Abdourahmane Diop mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi, kenn la ci Daaru Xuddoos, kenn la ci bokk ki. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaamualeykum wa rahmatullah barakatuhu. Yéen bokki jullit yi, ñu ngi fii dégg nga di ci wax ci xew-xew boo xam ne si sëti sëñ Cumbuleen yi ñoo koy def fii ci Touba. Ñu ngi wax nag ci ndigalul Alaaji Abdourahman, di waxe ci kàddoom itam. Ñu ngi koy yëgal bokki Mbakol yépp, bàyyi ñu kenn ci Mbakol, ñu ngi leen koy yëgal ñoom ñëpp ak mbooleem lu bokk ci sëti Saaxewar Fatma yi, ñu ngi leen ciy woo. Mbooleem lu bokk ci sëti Lat Joor yi, mi ngi leen ciy woo. Ñu ngi koy defe ci mbaarum Daaru Xuddoos mi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin, sayyidina wa mawlana Muhammadin al makin, wa ala alihi wa sahabatihi al ghurril mayamin, wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. An amrin wa iznin min saahibil maqaami al aali الشيخ سيد المختار الخليفة العام للطائفة المريدية، وتحت رعاية السامية للزعيم العام أو الخليفة العام لأسرة Cilla Daraman الشيخ محمد مصطفى Ramata، وكافة أسرة وكافة زعمائها وشيوخها، تتشرف دائرة أحفاد Cilla Daraman بتوجيه هذه الدعوة العامة إلى سيادتكم للحضور والمشاركة معها في فعالية الموسم الأول لليوم الثقافي الذي تنظمها إن شاء الله تعالى سنويا، تخليدا لذكرى حياة بطلي الإسلام والإرادة اللذين كانا رمزا للحزم والعزم في خدمة القرآن الكريم والعلم في عصرهما، وهما الشيخ Massyla Mané والشيخ محمد ياسين سيلا المشهور بسيرين Cumbuleen، الذي نكتفي بتعريفه بالصفات الجميلة التي وصفه بها الشيخ محمد البشير في المنن، حيث قال: المدرس الكبير والعالم الشهير الشيخ محمد ياسين سيلا المنفرد بمعرفة القرآن في أيام بمباكول. وكذا الشيخ إبراهيم المشعري شهد فيه شهادة عالية في قصيدة مدح فيها نجله النجيب الشيخ إبراهيم بنت سيلا، من حيث قال عبر القصيدة: وعن أبيك ورثت المجد ممتطيا جواد شوق إلى الرحمن معتللا. فإذا هذه هي الشخصية العظمى الكبيرة التي نحتفل إن شاء الله تعالى تخليدا لذكرى حياته ودراسة لسيرته الطاهرة وتخليدا لسيرته المباركة. بكل عزة وامتنان تشرف الدائرة وتقدر النسخة الأولى للأسر الكريمة، أسرة الشيخ Makhoudia Maram Touré، أسرة الشيخ حمزة Jaxate، أسرة الشيخ عبد الله Diané، أسرة الشيخ Cumbuleen Bousso. والموعد يكون إن شاء الله تعالى في يوم الأحد 25 من شهر نوفمبر القادم إن شاء الله تعالى في دار القدس في المكان المعروف بلواء الحمد. فحضوركم شرف عظيم لنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi wax ci kilifteefu sunu kilifa Sëriñ Alaaji Silla ak sunu kilifa Sëriñ Taali Silla di sunu xalifa. Ni ngi wax, ni ngi woote bis boo xam ne ni ngi koy amal journée culturelle Sëriñ Cumbuleen Sylla Mor Yacine, dimanche le 15 novembre fii ci Touba, ci mbaarum Daaru Xuddoos mi. Noo ngi ciy woo mboolem koo xam ne sama soppe nga wala sama xarit nga wala sama mbokk. Ni ngi ciy woo Bruno Dernoville mi nga xam ne bis bii bi ma ko waxee da koo bëgg lool. Noo ngi koy woo ci bis boobu. Di ci woo ki nga xam ne kenn la ci ñun, muy nu koy wax Déthié Fall, vice président réew mi. Moom itam ni ngi koy woo ndax bis bi bisama. Noo ngi koy woo mboolem koo xam ne nii njabootuk sëñ Abdourahmane Diop gi, ku ci mel ne Serigne Thierno Diop mi nga xam ne ab sëtam la, ni ngi koy woo ci bis bi ndax bis bi bisu maamama. Noo ngi ciy woo Mor Diop mi nga xam ne woo nañ ko ci, nekk États-Unis Amérique, di doomi Serigne Abdourahmane Diop mi ñu dara jaale bis bi. Noo ngi koy woo ci bis bi, moom itam bis bi bisama. Di ci woo Serigne Sidi Diop mi nekk Angola, di njabootuk Serigne Abdourahmane Diop, moom itam ni ngi koy woo, bis bi bisam la, bisu maamama. Kon mboolem mbokki jullit yëpp noo ngi leen di woo, rawatina yoonu murid wépp. Sunu kàddu yi nag, képp ko dégg rek moom mooy sa carte invitation. Noo ngi ci woo jullit ñëpp, di ci woo Cheikh Amar mi nga xam ne sunu xarit la, sunu wëllëre la. Bis bi wax nañ ko ko ba mu yëg ko, noo ngi ko ci woo ak xaritam, doomu ndeyam, muy Kader Ndiaye. Bi nga xamante ni wax naa ko barki démb rek, jot naa ko téléphone, li mu ma wax dane ma bis bi sama bisa ba, bis buñ ci tolloo nag ma ko fàttali. Kon noo ngi ciy woo, di ci woo njabootuk Cheikh gépp, di ci woo Cheikh Kader Ndiaye xaritam, di ci woo ki nga xam ne moo di Ibra Diop Njaareem, commerçant, di sunu mbokk, di sunu lépp, noo ngi ko ci woo. Noo ngi ciy woo Mor Dieng mi nga xamante nii nag Parcelles Assainies la nekk, bis bii bisu maamama, noo ngi ko ci woo, di ci woo njabootuk mboolem koo xam ne rek njabootuk Serigne Mor Anta Sarr la bokk ci la Daraman gépp, ni ngi leen ci woo. Di ci woo Mor Silla mi nga xam ne moom itam bis bi bisama, noo ngi ci woo mboolem ñëpp, di ci woo jullit ñëpp, di ci woo mboolem taalibe Sëriñ Tuubaa yëpp. Wasalaamaaleykum. Di ci woo Moussa Sy, monsieur le maire de Parcelles Assainies, moom itam sunu xarit la. Bis bii bi ñu ko ko waxee ñor na ko lool. Noo ngi ci woo daal jullit ñëpp, rawatina yoonu murid yëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Mbokk yi, kon dégg ngeen ko, woote baa ngi noonu.
Dégg ngeen kàddu yi fi jib yépp ngir woote bis bu rëy di première édition journée culturelle Serigne Mor Yacine Sylla Cumbuleen. Kooku mooy ki bindoon kaamil alxuraan ba jox ko Serigne Bamba mu yóbbaale ko ci géej gi. Ñu di ci woon nag njabootu Serigne Touba gi yépp. Dégg ngeen nuñ ko tuddee, buntu kër Cheikh Mouhamadoul Moustapha ba ci buntu kër Cheikh Mouhamadoul Mourtada, mboolem seexi Serigne Touba yépp, di ci jiital kër maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Babul Mouridine. Waaye jëmm ju baax di soxna maam Bousso Mbacké moom Serigne Abdou Aziz, ñu xam ko lool taxawaayam ci Daaru Xuddoos, ñi ngi koy woo ci bis bi ak mboolem waa daairatu wilaaya yépp. Waaye nag di ko yëgal président de la république monsieur Macky Sall mi nga xam ne moo jiite réew mi, di ko yëgal première dame Mariama Sall, Mariama Faye Sall, ñu ngi ko koy yëgal. Di ko yëgal nag mboolem ministre yi ak mboolem député yi, ñoom ñëpp bàyyiwuñ kenn, rawatina nag préfet bu Mbacké ak sous-préfet bu Ndaam. Di ko yëgal maire bu Touba Abdou Lahad Ka, di ko yëgal chef du village Touba Mosquée Serigne Abdou Lahad Diakhaté. Waaye ñu di ko yëgal nag mboolem député yi nekk ci département bi, di ci jiital Serigne Fallou Galas Kaltoom moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, di ko yëgal honorable député Moustapha Cissé Lo, di ko yëgal honorable député Abdou Lahad Seck Sadaga, di ko yëgal Baye Maguette Diakhaté ak soxna Mame Khary Mbacké ak mboolem responsable politique yi nekk APR ak yi nekk PDS ak yi nekk ci yeneen parti yi ci des. Bis bi daal bisu képp ku naan asadu an la ilaha illallah wa asadu anna muhammad rasulullah, muy le 15 novembre, di ñaari fan ci weeru safar, amee fan mbaarum Daaru Xuddoos ci mbaar mi ñu duppee Liwaa'ul Hamdi. Programme bi nag nii lay tëddee: 15 heures danañu def mise en place bi, nga xam ni képp koo xamee ni bëgg ngaa am foo toog, ñëwal teew si ca bis ba. Bu ngeen ñëwee da ngeen fa fekk kilifa yi. Dañ fa amal nag conférence bu mag, waxtaane jikkoy Serigne Mor Yacine Cumbuleen, waaye waxtaane it digganteem ak Serigne Touba. Borom xam-xam yu mag ñoo koy amal. Cérémonie bi nag mi ngi am 17 heures jàpp timis. Bu ko defee nag sëriñ bi ñaan ñu yewi ko. Ñuy ñaan képp ku fa teew, yal na Sëriñ Touba faj say aajo. Bàyyiwuñu kenn, bàyyiwuñu fenn, bàyyiwuñu ñenn. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.